Rek ñëwaat pour ñu mu gën a leer si bopp ñëpp. Allez-y Sène, may ñu retour ah.
Bugguma leen ko jiiñ, mais on va vers série donc loolu dina laaj sécurité bokk benn. Loolu benn la bi ci des bu gën a garaaw tama gis ko ci yeneen i réew. Bugguma leen ko jiiñ, mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça c'est la méthode des ça c'est la méthode. Non mais je te dis la vérité.
C'est grave.
Non mais je sais Non, déglu rek ba wax li ma la wax Tange, man xam naa li ma la wax te je l'assume.
de quoi c'est dans les prisons.
Dama ne ces gens bu ñu xamee ni ils seront pas capables dans les pays yu muy am, nga xam ni c'est des populistes ñooy ñëw accéder au pouvoir. Par la terreur la ñuy gouverner. Te fii Sénégal, organisation du monde nga xam ni ñooy surveiller réew yi, ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du Tchad. Nga xam da ngay jàpp nit, woo ko ci sa ginnaaw palais, dóor ko bal ci bopp, jël ko sànni ko jësi gi ci sa ginnaaw dex, ñu lekk ko. Loolu mënoo ko fii. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Mali. Fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir, c'est par la force lañ koy def. Dañuy terroriser nit ñi, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Te kaso boo ci dugal leen nit, gën ngaa bari 2 at day génn. Moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la
On va vers des séries d'assassinats. Allez-y.
Non, comme ni ma ko waxee léegi ci commencement bi, dama ne on est dans un état de droit. Te gis nga nit ki lépp looy wax ba assumer ko, parce que dans ses propos mu ngi ne j'assume. Waaw, assumer naa li may wax. Donc quand tu assumes, bu ñu la woowee ci yoon, da nga war a indi ay preuves. Man loolu d'accorduma ci ak kenn, même ma far ak yow, ñu ànd ci même
combat.
Logique bi, ci même combat bi. Man d'accorduma ngay génnee ay kàddu yoo xamante ni mënoo ci indi benn preuve, surtout nag lu jëm ci état, surtout lu jëm ci ay wàllum assassinat, surtout lu jëm ci doomu aadama ak yelleefu doomu aadama. Parce que lii ñun moom laa lay wax léegi, ñun sénégalais yi ñoo war a protéger état. Ñun sénégalais lambda bi ba nga xamante ni citoyen nga, yow yaay protéger état. Te tey dañu nekk ci réew mi nga xamante ni dañoo nawloo suñu justice, jox ko cër, gëm ko te respecté ko nag, respecté suñu magistrat yi ñëpp. Kon tey bu ñu demee ba ci réew moomu noonu ñu ne tentative d'assassinat daf fi war a am et que il l'assume, mais droit dafa am yoon woo ko mu ñëw assumer ses propos et indi ay preuves yu leer. Man du ma défendre kenn ci loo xamante ni dafay indi jiixi jaaxa ci réew mi, parce que ñun soxlawuñu luy taal réew mi. Dañoo jógee ci xeex bu metti, am ñu fi ñàkk seen bakkan, 86 morts, te ñu ne doy na. Soxlaatuñu mort politique ci réew mi, soxlaatuñu des prisonniers politiques ci réew mi. Te état bu ñu la dénkee, lu ñu ci doon ñaan te ñoom lu ñu promettroon ak lu ñu promettroon askan bi mooy apaisement la ñuy indi ci réew mi, du ñu xoqatal kenn. On a entendu Ousmane Sonko bi mu taxawee Grand Théâtre, lu mu wax: man jàmm laa yéene waa Sénégal, amaana man bu ñu ma tooñee baal naa ñëpp. Kon njiit loolu la ñu koy xaaree, mooy njiit bu wàccee boppam, njiit boo xamante ni du dal ci kaw askan bi politiquement, ndax donte ànduma ak yow. Waaye yenn yi nii boo ko gisee mooy dafay dem ba nga xamante ni ci yenn paroles yi ak ci yenn menaces yi, Ouzin, da ngay wax sa xalaat, ku ci mel ni Abdou Nguer wala man wala keneen koo xamante ni bokkuñu ak pouvoir bi, mais nga gis ñu lay saaga, ñii di la xas, ñii di la menacer de mort, parce que yooyu mooy indi tamit yenn déclaration yi. Man dégg dugg naa ci benn site jamonoy campagne bi, Nazir Cissé la xaw ma nekk ci YouTube bi, mais lu mu wax c'est plus grave: nañu jàpp Assane Diouf ak élément Barth, ñu taal leen. Patriote bu leen gis, taal leen élément Barth, taal leen Assane Diouf. Fan la ko teg? Parce que faroo ak nguur gi. Ci ak nguur gi ngay gis ay doomu aadama di dëkkale ay doomu aadama fu ñu dëkkul, ba di leen méngale ak mala, parce que faroo ak ñoom. Te ñoom il se réclame de Pastef. Kon tey moom laa yàgg di wax, gis nga booy yar nit dafay commencer ci sa njaboot, parce que ñu ngi dégg ay déclaration yu gën a grave. Am na fi benn chroniqueur bu fi taxaw ne ñi rey kii gendarme yi xàmmee na leen. Waaw, ba léegi dara fekk ko ci. Ba léegi dara fekk ko ci. Kon tey bu ñuy yar ñun, bu ñu ah moom laa lay wax léegi, ànduñoo sax nit, même bu ñu doonte ñoo bokk sax benn position, boo waxee ay dérive, yoon dafa war a def liggéeyam. Waaye yoon tamit nay tëddee njaaxaanaay, ndax ñu loolu la ñuy xaar ci moom. Waaw, liberté de la justice mooy maanaam tey lépp lu waay wax nga donte ak foo mënti far, dañ la war a woo. Gis nañ fi ay dérives yu grave yoo xamante ni ci parti nguur gi lañu far, te kenn jàpp leen, kenn woowu leen. Lu ñuy xaar ci ñoom?
Mais traité de certains Sénégalais nii dañu alko.
Non, foofu maa ngi fay jëm. Non, maa ngi fay jëm. Non, gis nga Moustapha Diakhaté, du ma ko défendre ci loolu. Nee naa la, wax naa la ko léegi ci samay biir wax, nee naa la man.
Képp kuy teg askan bi, xam nga du ma ko défendre ci loolu. Parce que man sama njaboot am na ñu ci votel Pastef. Man sama waa kër am na ñu ci votel Pastef. Kon tey du ma nangu Moustapha Diakhaté taxaw ne ñi votel Pastef dañoo alku. Non, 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 parce que man sama njaboot xam naa ne alku wuñu, mais ñoom dañoo am gëm-gëm ni vision wu Pastef moo leen doy. Man ma am gëm-gëm ni beneen vision moo ma doy. Démocratiquement, on doit respecter le choix des Sénégalais, des patriotes, parce que nous sommes démocratie la ñuy dund, dundu ñu royaume. Mais tamit pensée unique bi ci ñoom la njëkkee. Man su ma baaxee rek, man maa baax, man nga war a àndal. Da ngay xool analyse bu baax. Am na ci nekkul woon ci ñoom. Ku ci mel ni tey Mimi Touré, ku ci mel ni tey Lansana Gagny Sakho, ku ci mel ni tey docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey lu ñu doon yàq Ousmane Sonko amul, mais tey ñoom ñëpp a baax parce que dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Loolu ci da nga koy gis ci ñoom, ci seen pratique. Ñoom donte yow àndoog man baaxoo, yaa ngi ànd ak man baax nga ba ci man. Genre maa ngi koy dund. Jamono bi ñuy teg Ousmane Sonko injustice, ma taxaw xeexle ko parce que c'est un Sénégalais, c'est un opposant, xeexle ko parce que waruñu fi teg opposant injustice, waruñu fi tere opposant liberté d'expression am, ñu xeexle ko. Mais bu ñu demee ba cappaandaw gi, ma dem sama position bi ma nekk, mais da ngay tu reçois des insultes, des menaces dans ce pays. Donc tey yooyu noonu ñuy wax ni moom mooy répercuter tey ci boppu askan bi, parce que dinañu dem ba ku nekk di tuumal sa moroom, parce que dañ yi jàpp ni man état gëm naa ni du Pastef, état gëm naa ni du Taxawu, état gëm naa ni du APR, état état la pour Sénégalais yi la. Mais tey nit ñi dinañ dem, wala certains waxkat dinañ dem ba yaakaar ni état bi mooy Pastef, parce que yii propos ngay dégg, dañuy dem ba jiiñ ñi état bi Pastef moo ko moom. Pastef moomul état bi. État appartient aux Sénégalais. Ñun ñoo ci war a dund, ñun ñoo ci war a gis suñu bopp. Maanaam daal maa ngi bannir tous les propos yi nga xamante ni mën naa taalub réew, mën naa yàq réew, mën naa indi jiixi jaaxa ci Sénégalais yi, parce que bokk tollatuñu foo xamante ni Sénégalais dañu war a tiit. Sénégalais dañu war a firi, dañu war a liggéey ci jàmm, war a liggéey ci salaam. Mais tollatuñu fu ñuy tiitalee Sénégalais. Mais nag propos yi, boo attee kii, atteel ka ca des, bu làq doom dóor doom, loolu dafa war a jeex ci mim réew. Ana Babacar Diop bu ñu jàpp, xale bu ndaw.
Waaye mooy tiktokeur.
Tiktokeur. Koo xamante ni amaana moom lenn mooy position am, lu gaa yi wax mu teggi teg fële, indi ay argument am. Loolu dong lañ ko jàppee, parce que Babacar Diop bu ñu koy jàpp ci affaire Ndar bi, benn arme la yoroon muy portable am, te loolu lañ ko xamee. Yow boo gisee physique bu baax, boo gisee physique bu Babacar rek, di nga xam ni kii, waaw, physique am boo ko gisee rek di nga xam ni kii mënul rey sax yoo asamaan nag bay indi yenn kii yu violence yi wala yooyu noonu, ba ñu koy jàpp di ko tëj ci kaso bi ay jour ak jour, te ñu ngi am yaakaar le deux ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ñibbi, parce que du ñu ay nervis, ce sont des garde corps yoo xam ne dañ leen recruter, ñu nekk ci seen liggéey proprement. Donc nag, encore une fois, pour terminer ko, bu leen làq doom di dóor doom. Wax nañ ko, ku ndóobin rey sa maam, boo seenee lu ñuul da ngay daw. Nguur bi fi nekkoon loolu la ñu ko doon jiiñ. Bàyyi leen di làq doomu seeni doom, di dóor doomu jàmbur yi. Nous sommes tous des Sénégalais et personne n'est plus sénégalais que l'autre.
D'accord. Bon, le cas de Babacar.